Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu nga am mbégte kontaan ma àndaat ak yéen. Waaye balaa boobu dinaa nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye mbokk yi duñu fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu si waat si biir. Di ñaan encore une fois jàmm ci réew mi, ndax yaakaar naa ni réew mi ñu nekk jàmm rek a ci xaj. Waaye mbokk yi ñu ngi woo, maa ngi woo ñëpp nag, yaakaar naa ni sama ASC bi mooy ASC bi mag bi nga yaakaar naa ni muy ASC jàkkaarloo war a jouer samedi diggante ba màkk daan, ñu ngi ci sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, di ci woo ñëpp ñëw soutenir ASC bi, di jaajëfal. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni yaakaar naa ne mooy ci Pikine, di Pikine ak Thiaroye, fekk fi benn révélation boo xamante ni yaakaar naa ne lamb bokk na si ñi nga xale yi nga xam ne lamb da leen a bàyyi xel, digganteem ak George Bush, li ma diggante ma su ma limee damay juum, waaye diggante mag ki nga xam ne mooy Boy Malika la mujjoon sa arène nationale, muy Papa Laye bu écouté di Boy Niang. Papa Laye, maa ngi
Babacar, ñu ngi lay fay, di nuyu àdduna, nuyu sant Yàlla, nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama famille bu baax a baax, ñi nga xam ne népp nu ma mel rek moom la, di nuyu sama koñ bi nga xam ne moom laay tiitaroo, muy ASC Jàkkaarloo. Waa di ko ñaanal samedi suñu borom defal ko ndam bu rëy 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 diggante moom màgg daan. Di nuyu sant Yàlla, waa sant Yàlla fi nga xam ne fi laa bokk, waaw. Di nuyu ëxlu làmb yëpp yëpp yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgge ñëpp, waaw.
Papa Laye, bu ñu ñëwoon ci li nga xamante ni nii mooy Papa Laye, ñu bëri bëri nga ay combat, victoire yi bëri loolu, mais ñu bëri ba léegi ràññeeku ñu Papa Laye, ñu bëri bu ñu amateur yi bëri bu ñu bëgg wax na xam Papa Laye.
Ah, Papa Laye ci ku bëggul xam rek, mais képp kuy seetaan làmb, di seetaan ambiance, di seetaan bëre, xam nga Papa Laye ci làmb ji. Yaa naa nag mbëri, yenn mbëri ñoo dul nangoo xam Papa Laye, waaw, mais bu ëxlu làmb moom ñëpp xam nañ Papa Laye, mais koo bëggul xam moom xamoo ko. Man beneen saa sax may toog benn promoteur ne ma sa combat ak diw laa bëgg, ma ne ko contacter ko après loo si dégg rek, mais da koy contacter woo ma, après mu woo ma mu ne ma mbër bi nee na xamu la, te koo xam ne yéen ñaar bokk même journée, bokk ngeen journée, bokkaat journée, mu bëri ay spécial sa kaw, loolu yéenul maanaam.
Mais lan mooy jafe-jafe bi? Parce que yaakaar naa ne pour combat yi di ñëw, pour combat bi bu bëree tey balaa nga bëri ba day yàgg, jafe-jafe yi lan la, lan moo waral loolu?
Non, jafe-jafe yi mooy adversaire yi rek, xam nga nag làmb dafa am ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey. Waaw, ñun côté bi ñu nekkee nii amuñu promoteur, amuñu amateur, amuñu journaliste, amuñu dara. Waaw, ñun làmb rek lan ñun ñoo ci nekk nii di ci daan suñ doole, di ci bay suñu waar. Loolu moom mooy jafe-jafe, amuñ ku ñu waxal, amuñu koo xam ne ni tey jii day yëkkati benn somme bi nee ñu am dem. Waaw, comme tey jii waa Parcelle niñ ko defee, amay promoteur yor seeni booy di leen bëreloo, côté bi amu fi. Loolu donc moom mooy jafe-jafe bi, mais du dara. Ak aussi tamit adversaire yi nga xam ne dañuy moytonte. Waaw, ñun dañuy promoteur damay woo pour sama combat, mais dañuy dem ba mujj gi sax après man maa ko naan xoolal keneen bañ ko tardel, billaahi.
Mais promoteurs yi am jafe-jafe mooy promoteurs yi ñëw am ñi nga xam ñoo leen di waxal, mais loolu, mais nga nekk ci écurie boo xamante ne nii muy écurie Boy Niang, écurie bu ñëpp ràññee, yaakaar naa ni gis nañ yenn quelques vidéos yoo xam ne sax ni ci ànd ki nga xamante ni mooy Boy Niang 2 ci yenn entraînement yeeg yooyu, boo écurie Boy Niang dëgg la. Est-ce que tamit écurie bi tamit ñoom it amuñu loo xamante war na ko def, wala ménagère am na mu taxawee noo xamante ni pour mbër mi di bëri?
Waaw, pour man yaa naa ménagère, mais écurie bi moom entraînement lañ sekk ak yow, nga nekk ci yoon ñu ni la nii nga war a def wala nii ak entraînement yi. Mais bu fekkee yaakaar naa ne ay combat pour combat yomb la, loolu côté ménagère la. Ménagère bi man, ménagère bi ma am, man maa koy woo ne ko am naa combat, mu dem signer, après mu jeex. Mu amul benn ménagère boo xam ne jaar naa ñetti ménagère, kenn mësuma jox combat.
Mais tamit loolu est-ce que tamit du erreur ménager nga xam ne day dagg pourcentage am ba pare mosu mënul indi mbër bi combat tamit, loolu tamit est-ce que tamit toog jotu nga toog seeg moom waxtaan seeg moom?
Déggoo lu ma la, dama jaar ci ménagère mënu ma wutal combat, ma nangu sama licence. Ma jaaraat ci ménagère, mënu ma wutal combat, ma nangu sama licence. Joxaat ko ménagère, comme même chose, comme mu mel noonu ba léegi. Après da nga leen di mujjee bàyyi ak Yàlla rek, après yow nga mujjee liggéey rek. Man comme combat jafewu ma, promoteur yi ñu ngi may contacter. Yàlla maa ngi sant Yàlla ci loolu. Dama daan dem di seeti promoteur yi, par exemple du ma leen fa fekk, par exemple ma fekk, mais Yàlla instant yi mu ngi may suturaal, damay toog sax promoteur woo ma nee ma combat yooyu noonu, maa ngi ciy sant Yàlla. Affaire moom problème ménagère yi la, ménagère yi moom ah xaw ma ménagère yëpp de, mais man ménagère yi ma jot a jaar gisuma sam bopp ci ñoom. Waaw, ba ci ménagère bi ma yor nii gisuma sam bopp ci moom. Te toog naa ay maintes fois waxtaan ak moom.
Mais yaakaar naa ni ngay ndaw bokk ci làmb, saison bi paase nga gis ni nga ko bëree ba saison bi mu ngi dem en mu ngi def fenn carrière, noo gisee li nga xamante ni mooy saison ren?
Waaw, saison ren bi man ci sama côté, parce que lu may wax su lu ma lu ëpp su may wax ci sama côté laa. Waaw, sama côté daal man nice quoi. Def naa si ñaari combat, ma am ci benn victoire, benn défaite. Ñu sant nice na sama côté daal. Bëggoon naa ci bëri yeneen combat, mais comme que tamit suñ borom nii la ko tuddee. Ak ñu dem ba si biir yi kale manifestation yeeg yooyu. Boo xoolee moom moo gën a gàttal saison bi. Mais bu dee man moom gis naa sama bopp carrément.
Gis nga sa bopp.
Waaw, parce que saison moom boo ci bëree bëreewaatee rek gis nga sa bopp. Waaw.
Mais léegi yaakaar naa ne am na ay comme promoteur yaa ngi lay contacter, am na ay ñoo xam ne ñooy ses potentiels adversaires, Papa Laye.
Waaw, bëri naa ay adversaire de. Waaw, xam nga adversaire nag Yàlla dafa dogal ni ko si tudd rek may nga ko succès moom xoggali ko di def ay affaire. Te booy fii ni benn booy ëpp ma fi combat, benn booy ëpp ma ci victoire. 11 combat laa def, def huit victoire. Booy koo si laaj danaan la six combat laa def, deux défaites, trois victoire yooyu noonu. Man 11 combat laa def, waaw.
Mais du question de maanaam tëkk nit wala may succès wala dara, mais pour amateur yi wala soppe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Papa Laye, war nañ xam ne kat ay adversaire lañ potentiel, parce que combat taxawee na sax si li nga xamante ne nii mooy émission, combat taxawee na si plateau xam, parce que am promoteur tamit dañu si bët di xool adversaire bu waxee combat boo xam ne jaadu na, adversaire potentiel gars yi koy démarché.
Maa ngi Mbacke Faye combat daaxu ko.
Mbacke Faye benn bu parcelle.
Bu parcelle combat daaxul lool. Maag beneen booy bi Ali Kor xaw ma.
Alikor ñang baalo.
Ñang baalu làmb daaxul lool. Te booy yëpp pour ma leen tudd sax parce que maa leen ëpp ay combat foofu. Mais xam nga rek làmb moom ndaam nu mu demee.
Mais est-ce que tamit mais jël ay ñang baalo Mbacke Faye, ndax ñooñu yaakaar na alir bi ñu daw guddi toll ci làmb, ñang baalo comme ni nga ko waxee, boo waxee mën la man sama kenn du sama adversaire instant yi moom ñemewuñu maa jël.
Waaw, adversaire am bu ko ñemee jël léegi. Waaw, billaahi. Instant yi moom bu ñëwoon léegi léegi ñu neexal ko, moom moo ko tere neex. Pare naa suba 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 buñ taxawee le combat bi suba ma jënd trois bolok di laaj cinq bolok bu soobee Yàlla.
Ñang baalo mel na.
Waaw.
Nga jël nga ñang baalo
Waaw, yow ñang baaloog Mbacke Faye yëpp ku si pare pare naa pour bëre ak moom.
pour bëre ak moom.
Waaw.
Mais bu dul ñooñu nag?
Waaw, bu dul ñooñu adversaire yi bëri na fi, ay boyloo ñu ngi fi, na ñëw ñu bëri. Boyloo promoteur bi bëgg na sama combat ak moom. Sam bëgg na suñ combat ak moom. Ak yeneen adversaire yoo xam ne man benn.
Mais sa digganteeg Boylo yaakaar naa ne cool da siy bari, bëri nga sax ñaari am ko adversaire, moom mu bëri fee xam nga ñaari adversaire, te boobu ba léegi avant ñaari adversaire yooyu sa digganteeg Boylo gaa yi ko doon wax, nga ñëwaat ba léegi ñu wax sa digganteeg Boylo, sa digganteeg Boylo mu mel ni combat boobu dafa am loo xam ne si war a da si am.
Non, combat bi nag pour man dara amu dama dara amagu ci loo xam ne nii lu kii la, mais dox nañ ko ay ñaari yoon xaw ma ñetti yoon mu yàqu. Am na benn boo xam ne biñ ko njëkkee dox ci moom la yàqoo. Mu daan Siteu bu Kër Mbay Fall, daan Zozo Bruce, mu pare pour ak bëreeg man, ma ne ko bëreel ba pare. Mu bëree daan boobu la daanee Pap bu Serigne Ndiaye.
Pape Serigne Ndiaye
Ñu tëgg ñu bëggaa sama combat ak moom, mu ni moom du bëre ak man. Mais ba nii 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 Sam bëgg na sama combat ak moom, moom bu paree rek man pare na.
boobu la daan pare nga pour bëre ak Boylo.
Pare naa pour bëre ak Boylo, waaw. Pour le moment.
Mais ñu gis ni Papa Laye combat mën nañu combat yu bëri muy 11 combat nga bëre, trois défaites yi nga si am yëpp, ñu bëri nee na excès de confiance ngay dégager biir géew moo war ñàkkloo contre Boy Malika, ñi ne dafa xamul woon Boy Malika, ñii ne maanaam excès de confiance boobu noonu bi ko daanoon ci ay combat mi njëkk yi moo ko moom la indiwaat moo ko daan ci combat bi.
Waaw, mais confiance boobu si laa doon am ay victoire.
Mais adversaire yi amoon na différent ak adversaire yi ma Boy Malika ak adversaire am différent, parce que ñu bëri dañuy yaa ngi soog a am na adversaire boo xam ne yéen a toll.
Foofu fu ñu def booy Zozo Bruce, Zozo Bruce fa lañ koy def.
Ah mais gars yi ne Boy Malika moo gënoon diis bi.
Laa ilaha illallah, loolu ku ko wax xamoo la am. Fan la ñuy def booy bi nekk Fass? Benteñe.
22.
Waaw, ñoom ñëpp benteñe moo leen gën a diis. Bi at bi sifflé damaa dox ci kawam bëre ak moom daal koy daan. Mais làmb moom moo tëddee noonu, da ngay ñëwee nii mu ñëwee ne. Boy Malika suñ borom defal na ko ndam sama kaw, mais gis nga ñëpp gis nañ ni làmb ji demee. Mais làmb sama làmb ak Boy Malika benn instant am na sax mere naa ci xaw ma reporter yeeg xaw ma yooyu noonu. Mais du cadre mere tamit, mais da ngay xool sama combat ak Boy Malika, arbitre bi mu sifflé man maa dox ci kaw Boy Malika, maa dóor, maa song. Mais à chaque fois rek xaw ma dafa am kalan, xaw ma maa ngi ci waajooju nekk Géejawaay
Géejawaay.
seen rapporteur boobu rek.
Famille.
Non, xam làmb xaw ma ñu koy waxee làmbaloog.
Lambalo.
Maa ngi ko dégg mu jël Boy Malika teg ko foo xam ne nii ñun suufeel ñu ci diggante Géejawaay ak Pikine. Ba ci après bi ma daanoo la bëgg a rafetal làmb ji, di wax ne ay Papa Laye boo jugee jéggal nañ la ak yooyu noonu. Mais làmb nañ koy reporter rek, ñu bañ a far fii bañ a far fii, ñu reporter ko ci reporter bu jaar yoon.
Dem naa sax ba gis si mu naan booy grand xës demal nga toog, booy Malika, booy Malika du ñeexu ñebbe karang karang. Rapporté yow da ngay rapporté yow rapport làmb ji rapporté ko si mu jaar yoon. Yaa ngi comprendre? Ñëpp gis si seen bopp. Mais mënoo rapporté ñëpp ñu xam ñii seetaan ñëpp xam ne yow yaa ngi rapporté fii nga far. Mais après bi ma daanoo gis naa ko mu seetaan naa ci ay vidéo yoo xam ne da ko bëggoon rafetaatal ak yooyu noonu. Waaw, Papa Laay ku gëm Yàlla la, patati patata, yooyu noonu yëpp xamu ñu la concerné. Mais yow miy rapporté chaque jour rek bul wane fi nga far. Comme que yow da nga fay nekkal kii, nekkal fi, nekkal fi, nekkal fi, far nag mënul ñàkk. Mais ci biir rapporté bi ñu xaw nëbbu loolu quoi. Pour man moom moo gën a rafet quoi.
Loolu moo gën a rafet, mais est-ce que tamit choix bi Boy Malika choix la woon quoi pour jël moment yooyu, moment yi nga jëlee Boy Malika?
Waaw, soit la woon, soit
Ak lu tax nga jël
bu ñàkk boo xam ne nii dem naa ba sës. Parce que maag kii moo taxawoon, maag kii ñoo taxawoon, waa ji nekk Bawol, maag ñagas moo taxaw, ñu dem ba si biir après waa écurie ñagas ñu ni du bëre.
carrière ñaga choix?
Te boobu làmb ji presque jege si woon na. Sam contacté ma wax ma waxu Boy Malika. Ah, te aussi tamit moment boobu noonu bëre rek laa gis ndax làmb ji mu maag kii bi mu taxawee fere naa ci loo xam ne ni mënatuma woon dellu ginnaaw. Aussi sama koñ ñu ngi ko doon waajal waajal boo xam ne mënatuma woon dellu ginnaaw. Après ñu mujjee jël Boy Malika rek.
Parce que man combat bi ba muy taxaw maa ngi arène nationale, fa ngeen ma fekk yéen ñaar ñëpp, mais choix bi ñu bëri après ba ngeen demee dafa jaaxal ñu bëri ne Papa Laay Boy Malika mi ngi jël, Papa Laay Boy Malika mi ngi jël, nga jël ko. Mais sa digganteeg ñagas la woon, yaakaar naa ne ñagas daal réservé ko ba nga jël Boy Malika. Loolu tamit jël Boy Malika, est-ce que xamoon nga ba nga jël dëgg dëgg, xamoon nga Boy Malika ba nga ko jël?
Non, lu mënul ñàkk la woon rek, mais bi may jël Boy Malika xam naa Boy Malika bu baax, te aussi tamit choix bu baax la woon parce que Boy Malika jàmbaar la, champion la, ku nit ñi ràññee ci làmb la. Waaw, daan Boy Malika tamit daf ma doon yóbbu fenn fi.
Doon yóbbu fenn ci làmb.
Daf ma doon yóbbu fenn ci làmb.
Mais est-ce que bu at promoteur ñëwaat pour tëggaat sa combat digganteeg ñagas di nga?
Waaw, man maa ngi fi pour ñëpp. Man làmb rek laay suivre, làmb rek laay def. Xëyu ma def dara moment bii nii, làmb rek laay def.
Ana mbër mu mag bi
Mbër mag mooy fi, mbër muy fi waaw.
ngeen di waajal Modou Lo?
Ñuy waajal baax a baax.
Mais est-ce que yaakaar naa ne problème bari na diggante Modou Lo Boy Niang ak Ama Baldé Modou Lo, mais Boy Niang war a bëreeg Modou Lo, Ama Baldé war a bëreeg Modou Lo, mais Boy Niang ñu bëri nee nañ Boy Niang bëre bi muy bëree arrangé na Modou Lo, mais arrangé wul Boy Niang.
Waaw, ci xam nga làmb moom dafa naqaree waxtaane parce que li gars yi di wax reenu ñàmb la. Modou Lo amul lu ko Boy Niang amul lu ko arrangé wul ci Modou Lo. Moom kon ni muy bëree, xam nga nit ku nekk ni ngay bëree yow noonu moo la arrangé, mais du cadre kee la arrangé wala yoon yow miy bëree yow loolu la. Man xam nga tey jii man comme bu ma jëlee exemple ci man ñu bëri ñu ngi naan ma da nga war di taxaw, da nga war di taxaw, taxaw arrangé wu ma, mënu ma ko. Mën naa taxaw am ci mbetteel boo xam ne nii du ma comprendre nu muy demee. Boy Niang loolu moom moo ko arrangé, taxaw moo ko arrangé, damier moo ko arrangé. Xoolul lu arrangé Modou Lo, moom li nga xam ne ni moom bu ko defee la ci am ndam, moom loolu lay liggéey, loolu lay bëre. Waaw, mais lamb moom ku nekk ak ni la arrangé rek. Waaw, Modou Lo ñi ñoo ngi naan kuy daw ci kawam la soxla wala nii, mais Modou Lo looloo ko arrangé, Boy Niang lii moo ko arrangé. Waaw.
Mais yaakaar naa ni yow it fu may jeexalee moog yow mooy gis nga li nga xamante ni mooy saison bi mu ngi tiré à sa fin, saison bi a ngi jeex ndax moment yi nag bu mbër bu saison bi di waaj a jeex, entraînement yi noonu lañ koy da ngeen koy apaiser wala da ngeen di bàyyi seen loxo noppalu jukki wala noonu def?
Non, pour man moom affaire làmb chaque jour su may wax rek sama côté laay waxee.
Sa côté.
Waaw, sama côté laay.
Mais boo waxee sa côté tamit, mais day wax kàddu ànd ak mbër.
Waaw, mais bokkul. Xam nga tey ji am na ñoo xam ne yaakaar na ni ñoom buñ paree mën nañ noppaluñ. Am ñoo xam ne ñoom ci saison bi tëjee si lañ mën a liggéey doole, si lañ mën a hivernal. Waaw, mais man xam nga tey ji bu ma jógee sama combat Boy Malika ba léegi daw sax defuma ko. Wallaahi, ma jógee sama combat Boy Malika ba léegi daw defuma ko. Mais yooyu ay samay problème bopp la. Mais maa
Mais lu waral loolu, découragé wu la wala défaite bee ko waral wala la?
découragé du defet bi, mais samay mbir bopp la rek, xawoon naa fi tawat tawat yoo xam ne xaw na yàgg tuuti nii rek. Waaw, mais tey jii nii bëgg naa dem géej, dem reprendre entraînement yi, xool boo xam ne dina am dara. Man moom, mais lu ëpp lu may entraîner hivernal bi dama si rayante. Bu affaire bi tëjee, waaw, moment boobu may rey sama bopp pour déwén.
Saison tëjee pour début saison bi.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne nag mën nañ préférer noppalu ak yooyu noonu, mais man moom maa ngi waajal hivernal bi soobee Yàlla.
Waajal hivernal bi, début saison bi, entraîné si entraînement yi métti di xaar début saison bi. Est-ce que balaa début saison bi tamit di fekk tamit xam nga nga xaw a des?
Non, parce que man instant bi maa ngi yaakaar ni man war naa bokk si ñuy ubbi saison bi, incha Allah. Bëgg naa bokk si ñi nga xam ne dañuy ubbi saison bi, incha Allah.
Hivernal, ñaata saison, ñaata kii nga def?
Ñaari séance rek laay dóor. Su ma xëyee dem salle musculation, bu ngoonee ma dem géej, waaw.
Mais est-ce que tamit boo ko jàppoo noonu ba kii bi tamit ay tooy du la dab si diggante bi, ndax xam nga saison bi bu
Kuy def ay trois séances, kuy def trois séances Non, waaw, léegi tamit bu combat taxawul tamit sax, xam nga affaire yi moom boo ko yee si teg loxo rek.
tooy fekk combat taxaw.
Affaire yi moom boo amee ay vitamines yu baax, am récupération bu doy, tooy du la dab. Yeah.
Mbokk yi, ki ma doon Papa Laye, dégg ngeen li nga xamante ni moom la fi analyse, muy champion boo xamante ne nii bëri na 11 combats, am si 3 défaites, 8 victoires. Yaakaar naa ne kon bokk na ci xale yi nga xamante ni dañoo bokk ci làmb, ndax néew na lim am ci ay victoire, lim am ci lim def ci palmarès, néew na ay morom mu ko def ci palmarès. Kon adversaire nañ ko ñëw jël si, nañ ko àddina ko bàyyi xel. Waaye dégg nga li nga xam ne moom la wax Mbacke Faye, wax ko ñang baal tamit borom alij ak kor. Kon Papa Laye, bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, instant yi di tàllal ñëpp loxo rek. Papa Laye moom mu ngi ci ruqam di liggéey ak ay mbokkam. Maa ngi tàllal ñëpp loxo, ku ci mel ni sama secteur bi ma dëkk nii, ku ci mel ni sant Yàlla, jàpp méngoo, ziade, ñetti mbaar, yëgoo, guy gi. Maanaam diggante bi dañoo xaw a néewal làmb quoi, maanaam dunduñu làmb à 100%. Ma leen di ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ñu jàpp ci affaire yi. Lépp lu maanaam ñun bu ñu xawee, bu ci gars yi tawee toxee loxo tuuti nii, ñun lépp lu ñu bëgg ci làmb doon koy am. Ndax mbër yi ma gis nii ci làmb ji gënuñu capable, dàqu ñu bëri, mënuñu ëpp doole. Man boo xoolee ci làmb tey jii nii, Babacar, billaahi, liggéey bi ci war yëpp sax defaguma ko. Ndax xam nga rek ay situation nu mu demee, paren saa yi nga bàyyi entraînement fee dem liggéey yi, paren saa yi xam nga am na yoo xam ne yu bëri doo ko jël teg ko ci wéer ko ci ginnaaw nit ñi. Waaw, te man Yàlla dugal na ne yor naa sama métier ak yooyu noonu. Paren saa damay jékki-jékki teg entraînement fee ay years nekk sama liggéey, parce que lépp man maa koy defal sama bopp. May ñaan gars yi ñu gën ci teg loxo, ñu ñëw jàpp ci. Buñ ci jàppee, billaahi wallaahi taalaay, ñu indil leen roi des arènes fii. Parce que gars yi ko yor, liñ ko amee ñun mën nañ ko amee noonu, ëpp ñu doole, dàqu ñu bëre. Yàlla dimbale ni ñun bëre da nekk na si ñun, dañ ko fowee. Yeah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu la ñu ki nga xam ne mooy Papa Laye indiloon. Waaye maa ngi jaajëfal ki nga xamante ne mooy Dabakh Ndir, maa ngi lay jaajëfal bu baax ak ay Pape Sow Der. Gis nañ xam ne taxawaay bi nga xam ne moom lañ ko am si ASC bi. Waaw, ñu encore une fois ñuy ñaanal rek samedi Yàlla suñu borom may ASC bi nga xam ne mooy jàkkaarloo mooy ndam lu rëy digganteem ak moom màgg daan la. Yaakaar naa ni ñu ngi si sàkku ñaan ñëpp, di si woo ñëpp ñëw daal di si ñëw, daal di apporter seen soutien, daal di siy jàpp, ndax yaakaar naa ni gars yi amuñu lu dul ASC bi. Waaw, fépp fu xel nit nekk fa, xol bee xel bi yëpp day nekk daal nekk si ASC bi. Kon ñu leen jaajëfal, di ñu jox dig daje ak beneen champion.